Fin d'année bu musul am fenn ak Welma Boutique, l'habilleur des VIP, ay cadeau yu neex pour année bii. Du 13 décembre au 13 janvier, Welma mi ngi en promo. Li ko dalee moins de 30 %, 50 % ba sax 70 %, wàññil nañ leen ko pour seen fin d'année mën a neex. Ñoo ngi Sacré Cœur 3, derrière boulangerie jaune, ci koñu Mbay Jee Fay bi, wala sax ngeen wooñu ci 77 555 21 67 wala 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.
Suivre Lutte TV.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ñoo ngi fi écurie Fass seet si général. Moom lañ fekk. Yaakaar naa ne tey moromam yëpp am nañ combat. Depuis bi mu bëree ak Coly Faye numéro 2 ba léegi, ñu joxoon ko victoire ci biir stade bi. Quelques jours après ñu ni Coly Faye dafa defoon recours, recours bi génn na ba jox nañ ko li nga xamante ne moom mooy victoire bi. Ñu fas yéen waxtaan ak moom ci loolu, waaye waxtaan ak moom tamit ci lan moo ko teree am combat, yan adversaire la ciblé. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan. Fekk nañ la fi nag ngay boxe, comme yow da ngaa bëgg a xeex, loo mën a xeexal la ko gënal. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, général.
Waaw, salaamaaleykum Lamine, maa lay fay, di la bëggee, di nuyu aussi ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan ñëpp, di bëggee waa écurie Fass, di leen nuyu, di tàmbale ci président bi Bass Ndoye, di nuyu képp ku fi nekk, sama papa Moustapha Guèye, suñu père Kati, Ibrahima Mbaye, Socé Guèye, Camara, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee bu baax a baax a baax, di nuyu suñu père Seck aussi, ñoom ñëpp di leen ziar, di leen bëggee.
Ok, comme ni ma ko waxee rek, bëri nga yàggul dara sa diggante ak Coly Faye numéro 2, ñu joxoon la victoire ci biir stade bi, mais quelques jours après dañ ni Coly Faye numéro 2 dafa defoon recours ba victoire boobu noonu nangu nañ ko ci say loxo ba jox ko ki nga xamante ne moom mooy Coly Faye numéro 2. Noo dundee loolu?
Da ngaa gis ñu nangu ko.
Man dooma laaj loolu, gis nga loolu, dégg nga ko, man dégg naa ko, mbokk internet yi dégg nañ ko. Bi nga déggee loolu, yow noo def?
Non, ñun xam ay xale lañ di bëre. Bis bu ñu ñëwee di bëre si, dañuy bëgg victoire, mais suñuy ñëw du ñu def à 100 % victoire, dañuy def 75 % victoire, 25 % leneen mën na am. Léegi nag fekkee dañoo xas ba dugg si biir stade bi, ñu nag adversaire bi pour 45 minutes la, moom mooy suñu adversaire, dañuy bëri ak moom. Bu 45 minutes yooyu jeexee, ñun lu ñu mën a am ci stade bi rek, bis bu ñu ñibbee, bis bu ñu xëyee, dañuy dem def déplacement, continuer suñuy entraînement. Comprendre nga? Léegi nag man nag bi ma bëree moom ba pare, xam nga ñoom noonu la ñuy bëree, ñoom secteur boobu ñoom noonu la ñuy bëree. Ñoom bu ñu bëree yow ba pare, mënoo wax a wax a wax a wax a wax ba du ñu lijjanti leneen. Ñoom ay victoire yalwaan la ñuy wut, ay victoire bu ne ah.
Ñan?
Ñoom ñëpp ah.
Ñoom.
Surtout lamsaar googu ak tarkindaa yooyu noonu. Xam nga ñoom ay tarkindaa lañ leen, seen tur bi nag dafa neex, mais ñoom dañu bëgg ay yalwaan. Ñoom bëgg nañ bu ñu ñëwee ci stade bi, même bu coow mënee am ba ñu ñibbi sax, ñoom bu ñu demee di wër ci sabar yi, di fecc, di def et cetera. Ñoom loolu lañ bëgg quoi. Ñoom bu ñuy bëree ñun rek, ñoom am nañ benn, ñoom doyal nañ quoi. Ok, ñoom waa Fass la ñuy bëreel, benn mbëru Fass, ñoom doyal nañ ci loolu. Dañuy bëggee ba pare, ñoom ñooy def publicité yi, ñoom ñooy boole image yi di def ci site internet yi, di def fu ne ba yow ku ciy bëreeg yow rek. La preuve, Pam Ndoye mu ngi war a bëreeg kii, kooku mooy mbër bu bëri wax boobu waa taxee.
Taxe kay bariwul.
Non, dafa bëri wax parce que yenn saa ay serrage lay mbubboo, te yow serrage da nga fa am ay nit, day wër foofu di wax rek. Yàlla na Pam Ndoye daan ko ci barke Seydina Muhammad. Léegi moom saa yu waree ñoom.
Yow man sa problème ak Tarkindaay laa xamul la, parce que sax keroog gis naa ñoom ñu bëgg a tuus, yow nga ne duñ fi tuus. Yow yaa njëkk ni du fi tuus, taxaw ci kii bi nga ne du fi tuus. Général moom mooy stade bi, stade bi nekk Dakar tamit taxul waa Fass wala waa Médina moom ko. Loolu far nga ko tegoon. Yow sa problème ak waa Lansar wala Tarkindaay lan la?
Man lamb rek laa séq ak ñoom. Bu weesoo en tant que mbokk jullit, mbokk taalibe, être humain, ay nit, loolu séq naa ko ak ñoom quoi. Mais bëri lañ séq. Mais jour boobu man indiwuma sax problème. Ñun dañoo ñëw ci biir stade bi, fekk stade bi fees ak ay cumbukaay. Ñun ñu dem toog fi nga xamante ni sax, xam nga ñoom dañoo gëm fii laay teg sama cumbukaay, fii laay bëree, affaire yooyu noonu. Ñoom dañoo jiital affaire mystique. Ñun biñ ñëwee, ma ne Pam Ndoye foo ko teg baax na, kii moom même booy sox sax da nga koy daan, parce que ñoom xam naa ni fooruñu ci bëre benn, deuxièmement seen xeex bënnul, troisièmement amuñu fit.
Am nañu fit.
Non, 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 non.
Laa ma jege ñoom ñëpp ñoo ci ëpp fit.
Ñoom ku ciy bëre ak ñun, ñun ñooy diriger. Loolu pour lan la? Te ñu fay la fay ñu. Ñoom amuñu benn mbër, benn làmb bu ñu bëre ak ñun rek ñoom ñu diriger ko. Non, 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 non. Ñoom kay leen la ñuy lijjanti, soit benn supporter nekk ci kaw.
Wala koo xam ne tekkiwul dara ci làmb ji ñëw gaañ benn mbër bi, après mbër bi ñibbi, ñoom ñu dem wër di sabari di fecc. Ñoom loolu lañ mën. Léegi nag man ma ñëw ne Pape Ndoye tegal fi sumukaay, mu teg ko. Léegi ñoom ñu bëgg a bàqu ci côté boobu. Man leen
C'est normal, foofu muy foofu ñu war a bàkk.
Mais jour boobu nag ñoom bu ñu bàqu woon foofu coow day am, parce que ñoom da bu bis bu ñu la jege seen ñu ngi xool lu ñu la xëpp, ndax dañu gëm mystique, ñu ngi xool lu ñu lay tuur. Te loolu tamit nit ki tamit tey ni ma taxawee nii rek, bis boo jekkoon jékki jël ndoxu Kirène soo ma ko këppee rek, man damay jotee ak yow. Ñoom nag dañuy dem ut ay gàllaaj naan dañ la koy xëpp, te loolu kenn du ko def nit. Léegi man leen comme ça ñoom sax dañu tàmm ay xëppoo suuf ak yooyu yëpp, nañ dem ci digg géew bi rek, ñoom ñu dem bàqu foofu. Comme ça ñoom bu ñu defee ñaari paare dañuy jël suuf si xëppoo ko, affaire bi sax daf leen arrangé waale. Lan lañ foofu perkal, def nañ foofu lépp, mais terewul booy bi dafa yëkkati ba ci kaw dóor ci suuf.
Mais yow nekkul yaa leen war a wax fi ñuy fekkee, même bu fekkee Pape Ndoye tey teg na foofu ci cumikaayam, parce que foofu du pour cumikaay, foofu pour tous la. Ba làmb dee làmb ba léegi ay quelques personnes rek ñoo tuuse ci
Nit bu xel mi dañee ci moom nekkatu ko.
Kan la xelam dañ ci moom?
Ñoom amuñu xel. Ñoom bu ñu ñëwee stade yëfi dof rek la ñuy def. Yëfi dof nag ñun duñ ko séq ak ñoom. Man ma defal leen ñoom yëfi xel, man leen léegi yéen bu ngeen baaxoo woon fële moom moo leen di arrangé. Comme seen da ngeen xëppoo suuf, dem nañ ci digg ñoom sax après dañ ci safar lool. Gisoo leen après bi ñu defee seen ñaari pas wa ñaaru boobu noonu, xëppoo suuf si, këpp safar yi, affaire yi noonu, ñoom loolu lañ bëgg. Ma defal leen ko rek, affaire bi jeex.
Yaa ngi
Mais bëre moom bu la ci kenn nax, foo mën a dugg ci aduna bi, sëriñ bu la mën a ñaanal, foo mën a dem, làmb biir géew la. Yow tey soo ma ñemee ba may tàllal micro nii, arbitre bi siffleegul, mais su arbitre bi sifflé doo fa nekk. Sama propre maman du fa nekk, sama papa du fa nekk. Ku koo fa gis ñett la ñuy nekk, man, arbitre bi ak adversaire bi. Te arbitre bi dafay détecté fële, bàyyi ma man ak yow. Làmb kon biir géew la, lépp loo ciy jàng, jàng ko ci biir géew bi, mais pas nga ñëw fii di indi ay coow, di indi ay bagage, di saaga nit ñi. Xool keroog Serigne Ndiaye mu ngi war a bëre ci lit waaw, nga ñëw fekk doomu aadama bi nga koy saaga pour waaw, mais kooku da lay dóor. Bés bu la dóoree nag après ñu aj ko. Mais à chaud noonu moom da lay dóor, parce que tey nit ki waroo ko yeb ba koy fekk mu taxaw nga koy góor. Dégg naa ñoom seen benn mbër bi di wax loolu, nee na góor balaa nga koy yeb dëgg da nga koy wor, da ngay yéeg ci kawam. Loolu mooy raayet bi. Léegi moom comme moom mu ngi commencé am xel, na leen jàngal.
Kan moo ko wax ci ñoom?
Siteu, dégg naa ko moom muy communiquer bu baax sax di wax ni moom kenn du ko yeb tant que waroo ko. Kon mbër yi ko daan moom yeb nañ ko, mais moom it nee na du la yeb tant que waru la. Loolu mooy yoon, ñoom nañ gëm loolu ba pare. Ku ci daanu nga yërëm ko, parce que moom bi mu daanoo kii nu mu tudd te Pam da yéen ko waaw Abou Ndiassé bi mu daanoo après mu ngi toog ñu mu def benn interview. Man maa ngi toog sama néeg di ko seetaan, dama ko yërëm, muy wax wax bu correct, waxu yërmande. 2 jours mu mel ni du moom, du gàtt ci waxi dof.
Ah mais làmb noonu la demee nag, làmb nag da nga foog nga jaay ko di yëngal, di xëppoo suuf, xëppoo ndox fii, yëngal ko ba mu jaxasoo.
Man Man de li may diwoo yëpp.
Ñun loolu lañ soxla.
Man de li may xeeñ moom laa diwoo. Man ni ma mel nii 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 nii, su ma amee ndam wallahi azim nii laa mel, su ma ñàkkee nii laa mel. Billahi wallahi wa taala, musuma am victoire ba jiin ko kenn, musuma am safaan ba jiin ko kenn, parce que yàlla moom mooy may ndam. Yow nag da ngay sabab, jàmm bi sabab rek la am. Yenn saa yi ngi mbër bu daanu sax di bëgg dee, di bëgg a rey boppam. Non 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 non, am na ñu ñuy suuli instant boobu. Am na ci ñoom ñoo la dàqoon bëri fuuf, tey nerf sciatique moo leen téye. Ñii yàlla nañ ci yàlla musal. Ñii ñooñ sax yàlla nañ jug ak jàmm. Te ñooñu dàqoon bëri fuuf, ñun mënaguñu bëre. Lii ñu ciy def yëpp dañ ko jéem, dañ koy jéem. Ana Auguste, kan moo ko dàqoon bëri fii, dem équipe nationale indil ko lu ne, ah ñooñu am moral ba ñëwaat. Ana Forza? Forza fii la defal lu ne équipe nationale. Forza kenn mënu koon daan écurie Fass. Moom tànkam toog ne pat, waxul ba tey nitam a gaañ, di ko lijjanti, di ko lijjanti, di ko lijjanti ba ñëwaat téye làmb. Loolu mooy doomu aadama. Doomu aadama da ngay am moral, mais pas dara xew nga jiin ko kenn naan ñi ma doon àndal la, ñii ñoo ñëw sama kër, ñii ñoo ma yàqal. Non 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 non, man gëmuma loolu. Man li ma gëm mooy dañu ñëw pour bëre, nañu bëre. Mën naa la daan te du ma jig, que mën naa la daan te it du ma jig. Kon lépp loo ciy mën a am rek, santal yàlla nga ñibbi.
Man damaa xam yow yaa war a jox ñooñu ay leçon de morale.
Waaw, ñoom maa leen ëpp xel tuuti, dama leen koy won rek.
Loolu ëpp xel.
Ah mooy li ma leen wax ni ñoom gisoo lu ñuy def saa yu ñëwee ci stade bi yëfu def la ñuy def, yàq làmb ji. Bis bu
Ban làmb lañ yàq? Non, ban làmb lañ yàq? Da nga bëgg wax ko làmb Papa Sow surtout ñoom am nañ ci.
Mais barki Seexul Xadim ñoom ñoo ko yàq. Yàq ko weesuwul nga ñëw nit ki di bëri seeg yow, yow bëggaloo ko jàmm, nga yor ay xeer di sànni otoom, di def ay affaire, yàq otoom, di yàq otoom. Sa Thiès wax na leen ko, mu ngi bëri ak ñoom, ñu ne bëtt pneu oto papam, yàq oto bi deux fois, jam seen benn fii. Mais demal nga def ko Sa Thiès.
Mais loolu mbër yi defuñu ko.
Non mais déglu ma, xam nga tey man mii di wax ak yow, Ni ma mel noonu la samay supporter di mel ala kulli haali.
Mais say supporter xamoo ñëpp, général.
Voilà, léegi comme ça xamoo ñëpp, yow toujours bu jot defal lu correct ba lu xew ñu ne du yow moo fi am de. Fii mbër boo fi gis dara dal ko, nit ñëpp dañ naan moom de ñooñu ay rax lañ ci moom. Mais tey ni ngay waxee, ni ngay jëfalantee, ni ngay defee signature mën na neex te kenn du dépassé sa morom. Balla Gaye mu ngi di signature ak Bombardier, sol seen yëre yu rafet, ñëw def si li ñuy def, ñibbi. Bombardier mu ngi lekkandoo ak ñoom, mu ngi naanandoo ak ñoom. Sport bi foofu la toll. Gris Bordeaux noonu. Mais ñun foofu la ñu war a toll quoi. Mais bis bu ñu ñëwee rek pour ñun booy ba pare ku ci dem stade fekk àndoog 70 personnes, yow doo dem stade.
Yaa ngi ni sa bopp problème de.
Problème, man bi ma juddoo nekk góor la am problème.
Non, man damaa
Parce que am problème weesuwul suñ borom ne ma ñeent soxna ngay may na ma ba ñeent soxna, problème kon weesuwul loolu.
Non, tarkindaa yi nga jàpp di leen traité de tous les noms.
Mais nañ ñu may nga naan tarkindaa yi lan? Tarkindaa yi ñun ak ñoom ay góor lañ.
Et puis da ngay gën a mettil combat Pam Ndoye bi digganteem ak Takké le 8 janvier ak Jam Production.
Pam Ndoye feeg mu ngi ñaan Yàlla combat bu yomb na bàyyi bëre. Man du ma dem ci sëriñ ba ne ko nooyalal ma combat bi.
Waa ci biir sax, waaye mën na yow moom xam naa ne moom yaa ak tarkindaa yi le 8 du yomb, xanaa nga bay ñëw stade.
Yow est-ce que ñëwoo fii pour nga reetaan yow wala ñiy seetaan reetaan?
May ree.
Ci kàttanu Yàlla, Pam Ndoye maa koy indi ba ci biir stade bi, maa koy échauffé, maa koy wax li muy def. La preuve, maa koy entraîné fii, te bu demee day daan incha Allahu rabbi, te muy lu gën ci moom. Bu gënul ci moom it, Yàlla na ko suñu borom ëlbati ba mu gën ci moom, mu jox ko.
Taqi luur la de.
Non, taxe moom waaw, wuy ma yow leneen da nga ma ko war a laaj.
Yow dama laa laaj ci ay recours nga am lu la metti ba dugg ci.
Dara mettiwu ma. Man recours bi sax dama ko yëgul. Yëguma ko.
Jotoo benn notification.
Parce que Fass respecté nañ ma benn peeru respect boo xamante ni man ak ñoom ñu ngi entraîné chaque jour. Man nag bi ma bëreeg moom ba pare, dama nekkoon ci yeneen affaire yoo xamante ni terewul maa ngi nekk ci samay entraînement, mais dama nekkoon ci yeneen affaire yoo xamante ni pour amaat yeneen combat bëri ci ko. Man bëggatuma di signer par benn combat, dama bëgg am combat yu bëri nga am doo am temps entraîné bëre, entraîné bëre, entraîné bëre, parce que loolu moo ma indi fii quoi.
Loolu moo la andi fii. Lan moo la teree bëre wala am combat depuis boobu ba léegi?
Waaw, léegi xam nga mooy li ma doon expliquer chaque jour bu jot, mën naa koy répéter, parce que ku ci mel ni écurie Fass, ñoom dañoo am benn problème toujours. Bis boo xoolee seen mbër yi dañuy mën bëre, dañuy nangu xeex, dañuy nangu def lépp, dañuy nangu jàng, mais gars yi duñu leen may sens comme ñun ñu fi nekkoon ni ñu leen may sens. Ku ci mel ni Zallo dafa may sens ba may sens rakku soq bi, nu mu tudd, magu soq bi jat li bëreeg moom. Zallo kon def na li mu war a def yëpp, kon bëgg na làmb dund. Balla Diouf dafa bëre ba bëreeg Tidiane Faye ak bëreeg Ama Baldé koo ña bëreeg ñëpp, xoolal loolu. Mais Balla Diouf moom def na li mu war a def. Papa Sow mu ngi nii di leen may sens di bëreeg ñoom, ñu ñëw fa respecté wuñu ko, di ko def yëfi sauvage, te loolu du yoon. Ah, bis boo xoolee Forza dafa xaar bay bëgg dee, léegi dafay retourné sax di bëreeg mbër yoo xam ne 10 ans bëre wuñu woon, après ñoom ñuy dooree bëre. Loolu nag moom moo fi am ci écurie bi. Ñun may ñu sens, mais ñun ñu ngi fi rek di entraîner, di gën a jàng, te buñ ñu jëlul tey dafay gën a metti rek ci ñoom. Si parce que dañuy gën a mokk rek, di gën a bënn, ndax gàllaaju mbër yàgg la, te ñun ñu ngi bëgg a yàgg fii, macha Allah.
Mais yaa ngi ci entraînement yi bu baax a baax.
Non, du ma ci jóg. Man su ma nekkuloon mbër sax damay entraîner chaque jour, ndax dama ko bëgg. Man dama bëgg entraînement. Man toujours maa ngi jàng di xool lu yokku. Entraîneur bu ma gis ni entraîneur bu qualifié nga, ma fexe ba ñu waxtaan ba nga may entraîner. La preuve, Fomba affaire làmb du woon yëfam, moom ci football la doon yëngatu international. Xam nga moom def na lépp daal, mais bi nga xamante ni yor na benn xam-xam boo xamante ni pour préparer ma physique, pour yokk sama doole, ñu ngi ànd comme moom léegi ci làmb lay yëngatu.
Moo tax ñu bari nee nañ ay entraînement jour ngay entraîné, daw bu dul jeex, di boxe. Yow dafa ni loolu rek ak wéqi saak te làmb ñu ni dafay laaj nga am yenn combat yi, yokk sa masse, di def musculation lu bari. Yow nag gars yi nee nañ entraînement jour, daw daw bu dul jeex rek.
Man su ma sañoon chaque année 2 kilos laa yokk wala 3 kilos, mu nekk sama doole. Bëggu li dal mbër yi, bëgguma mu dal leen. Bis booy ñëw naan say affaire, indi ay ween, ay biir, ay neew yi, man loolu ñaan ma ko Yàlla suñu borom, ndax man damaa bëgg su ma jógee ci làmb, li dal suñu père Moustapha Gueye, père dal suñu père Kayre, man loolu dama ko bëgg. May dox normal, di wax normal, di am samay soxna, di am samay doom. Loolu laay ñaan Yàlla suñu borom, te bëgg naa mu defal ma ko ci barke Sëñ Fall. Léegi nag sabablu bi ma ci war a sabablu mooy man dama war a entraîner, may nekk athlète, may nice, sama taille ak sama poids di tolloo. Ku ma war a bëreel, li ma war a bëreel yow, en tout cas du ñu ñibbi mukk ba nga yab ma. Te lamb ju ma bëreel yow, incha Allah sañ naa dem ba seen salle, ma toog fa seetaan ko fa. La preuve mooy ñi ma bëreel ñëpp, ñi nga xam ne ñoom ñoo ma daan, bu ma ñëwoon seen biir néeg di fa seetaan lamb ji, du ma rus. Tey dooma yab, bëriwu ma fi benn mbër ba mu yab ma.
Man du ma leen yeb, incha Allah.
Say supporter ne da nga leen a yab ñoom, ndax koy bëreel xulli ba mu dugg seytaan.
Samay supporter, non, man yebu ma leen, man du ma leen yeb parce que ñoom li ñuy daj dafa doy. Ñoom musuma jël sama cachet, ñoom xamuñu sax sama cachet ñaata la. Ba pare, au contraire, ñoom ñoo may dolli, ñoom ñooy ñëw, ñoom ñooy dagg ticket yi, ñoom ñooy ñëw daj ay coono. Ñoom du ma leen mës a yeb. Maa leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziar, di leen wax ne li ma leen waxoon maa ngi ci. Coly Faye bi may ñëw di bëre seeg moom, li ma préparé woon maa ngi ci ba tey. Dama ne man ñëwuma pour benn combat bi pour bëre Coly Faye rek, parce que dama toogoon temps bu yàgg bëreewu ma. Xam la bi mu ñëwee tamit ak combat yi nga xamante ne da nga koy bëre, promoteur bi du la jox sa cër, du la jox li nga moom, daf lay bëreloo, day jékki-jékki rek jàpp benn date, du la dolli weccit, du la dolli dara, comme li dal ñoom kii rek ba ñuy kaas ni moo ñu daloon. Ñun nag dañu noppi woon rek. Ba pare man ma bëggoon tamit tàggali ko Coly Faye ci cachet boobu, ci combat boobu noonu, contrat boobu. Moo tax bi mu ñëwee après bëgg fi ndey coow, ñu bëgg def ay open press, bëgg def ay affaires yooyu yëpp, man mënu ma ko woon, parce que li ma bëggoon mooy ma ñëw ci biir géew bi, man ak Coly Faye, Yàlla def ma daan ko, ñu dem seeti leneen. Loolu la ñëpp bëggoon, parce que tey combat Papa Sow ak Siteu tey ba tey nit ñi moom la ñuy xaar, te ñooñu jour boobu bu fekkoon bëri nañ ko, lu mën a am dafay passé rek, ndax làmb bu ne jaar na fi. Man nag loolu laa doon ñaan Yàlla, bëre ak moom ñibbi, ma bëre ak moom ñibbi.
Ok, loolu am na solo. Bëri nga ak moom ñibbi, moom nag lañ jox victoire bi. Léegi foo jëm?
Waaw, loolu yow yaa ma ko wax.
Man kay waxuma la ko, loolu kay seetaan nga ko sax, moom mu confirmé ko bi ma ko jël.
Kan? Non, dafa nànk de. Man su ci biir site internet bi dafa am yu may gis di ko seetaan de, du ñëpp lay seetaan de, aw ma sa temps boobu noonu, ndax su ma jógee entraînement damay nekk samay récupération.
Léegi foo jëm?
Man waaw, damay expliquer gars yi ne leen ñoo leen ñu bëre, ñun dañu war a bëre.
Limal wala ma lim.
Parce que tey samay grand may ma sens, mais loolu dafa neex ci làmb, parce que tey ku mel ni général nekk benn boy yàgg nekk ci làmb, di wane discipline, di bëre, musul yàq làmb, kooku grand yi dañ ko war a assister, may ko sens. Tey ku ci mel ni tey Zos, su fekkoon tey dafa ñëw ne damay jël général pour bëre ak moom, maa ciy gagné kese. Xaaral.
Laajal say morom, bàyyi.
Non, damay expliquer ay grand ñëw jël, man samay morom rek laa bëreel. Man musuma fi bëreeg mbër boo xamante ni mbër boobu man maa ko mag, amagul ci làmb ci. Ñi ma bëreel ñëpp samay morom lañ. Voilà, samay génération rek laa bëreel. Bëree ma ci kenn nga magee ma 10 ans wala nga magee ma 5 ans sax amul. Ñi may bëreel ñëpp, bu ñu xooloon suñu kii, ñu ñooy bokk benn année wala ay un an la ñuy magante wala ay 6 mois. Kon man maa ngi bëreeg samay morom, bëri naa 14 combats ba 15. Man ñi ma bëreel ñëpp samay morom lañ. Léegi nag yenn saa yi dafay baaxoo lenn ñi nga xam ñoo lépp expérience fuuf, nga dem laalante ak ñoom. Général tey bis mu ñëwoon bëre ku mel ni Alioune Seye, Alioune Seye tey moom moo ma mag ci làmb, moom moo ma ci ëpp expérience. Su ma ñëwee bëre ak moom, man ma daan ko, teg naa benn pas pour dem. Su fekkee dama bëre ak moom, moom mu daan ma, ma demaat jàngi ñëwaat. Loolu kese la, mais laajuma leen ngir dama xool lu nooy wala lu kii, non, dama leen laaj rek pour teg benn pas rek daal di dem. Loolu laa bëgg. Su fekkee tamit dem naa ba foofu teguma benn pas, fi ma nekk laay nekkaat, kiiwaat, jéem a dem, parce que ñun dañu bëgg dem ci kaw.
Da ngeen bëgg a dem ci kaw. Limal wala ma lim la yóbbu ci kaw.
Waaw, ok, léegi limal ma dégg.
Gamou Gueye.
Bañu ma ko, bañu ma ko, bañu ma bëre ak moom. Ak kan?
Ah, Gamou Gueye bi mu mujjee Fass neexul ci yéen de.
Waaw, mais loolu la rek, xam nga làmb moom nekkul da nga fiy ñëw.
Bi mu mujjee Fass fii, am na mi nga doon wax sànq, da ngeen ko nangu ci ay loxo.
Waaw, xam nga loolu tamit làmb la, parce que loolu mooy li ma lay wax rek, yokk na Pape Ndoye expérience. Làmb joo fi mën a bëree da lay yokk dong, amul dara lu mu lay wàññi. Nga daan da lay yokk, nga daanu da lay yokk. Au contraire sax neexul dégg nag, mais daanu bi sax dafa baax, ndax day tax nga xamaat say grand, day tax nga xamaat sa gétt, day tax nga xamaat fi ngay taxaw. Parce que tey bis bu victoire yi commencé bëri, dal na ma, dal na samay morom, da ngay jékki-jékki rek bëgg a foog ni yow romb nga niveau bii nii, romb nga ñii. Fekk waaw ñi la doon may contact, te ñooñu c'est rare ngay dégg mbër bu leen gërëm, te pourtant ñooñu kese la. Foo mën a dugg, boo demee ci salle musculation yi, di yëkkati ay weñ, yéeg ci dune yi, dem ci sëriñ yi fii ba mooy dëkk yi mbër yi di dem, nga dem foofu noonu yëpp ñëw taxaw amoo contact. Lamb yooyu bu la loxo laalee fii rek sa lamb day yàqu. Léegi nag boo yi ngay contactal fii, ñooñu ñoom ñooy combat bi, te pourtant doo leen tudd. Mooy li ñuy wax bët li koy fot du ko gis, noonu la demee.
Mais combat boobu jaadu na.
Bañu ma ko.
Jaadu na.
Waaw, jaadu na.
Modja.
Defaguma fi lu may rombee ñoom.
Modja.
Modja defaguma fi lu ma ko rombee tamit. Mais man maa sonn samay morom di bëreeg ñoom. Ku ma ciy bëre ñoom ñi ngay wax ni boo demoon di leen wax sax dañuy bañ a bëreeg man. Man la moo tax man ma bëreeg ay Pambaay deux fois, trois fois.
Mais dañuy wër ba sonn, duñu gis. Dañuy wër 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 ba sonn, dañuy dellu si waat ci moom. Moom it ñu wëral ko, wëral ko, wëral ko, gisuñu ko, ñu delloo si ko ci man. Mu nangu, ma jàpp dóor ba mu sonn daan kese. Sànq yaa ngi expliqué, da nga ñëw fekk ma man may xeex. Xeex bi nekkul dama ko privilégié, mais damay entraîné. Tey da ngay ñëw ngay contact, suba nga ñëw di def physique, ginnaaw suba nga ñëw di boxe. Tey nag da nga tombé ci boxe bi, man may boxe, point. Mais loolu la rek, mais ñoom bu ñu gis lii ba tiit nag.
Pape Mbaye, wax nga dëgg, yéen ñaar tey bëri ngeen ñetti yoon. Ñaq jariñu bëri ngeen ñaari yoon.
Yëpp nu ma ko def, nan laa ko def ñett yëpp, seetaan nga ko.
Waaw, ñett yëpp seetaan naa.
Waaw, gars yi dinañ commentaire ci loolu. Damay jàpp duma ba mu sonn, ma tëral. Yenn saa yi surtout fa xaar duma yi ay hu onk yooyu méttee mu tëdd.
Bàyyi jàmbur rek, instant moom ma nga Espagne di def.
Waaw, mais na ñëw moom mu bëre fii waaye affaire da nga ñëw nga bëre fii. Yow bëre la gars yi nawee, bëre lañ la mayee visa, bëre lañ la mayee lépp, bul cenc. Parce que fii nii am na fi mbër yoo xamante ni biñ fiy nekk di bëri, dama ne ñi ay te xel lañ, làmb waru leen sax xool, ndaxte buntu la ñuy wut. Ba buntu amee kenn gisatu leen. Dal na kii, dal na kii, mbër bu mënoon fecc bi.
Dumbul.
Dumbul daw na. Am na keneen ku d'accord fecc dumbul te muy baara mbay lu neex kii.
Kii Mapol.
Mapol.
Te nga génn.
Non, dafa daw, loolu du yoon. Bu demoon dafa Mapol booy la, dafa waroon ñëw di bëre, di def ay affaire. Barki Yàlla, dundal làmb, mais di dundee làmb. Noonu ma dama leen wax dëgg, dama leen wax dëgg, parce que tey man boog li nga xam ne saa moo gisee mën ci wax moom muy dëgg, dama koy wax. Keroog suñu papa dëggal, ñu ngi koy nuyu au passage, di ko ziar bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak sutura. Li mu def yëpp, ñëpp di ko critiquer, man critiquer wu ma ko. Li mu lim ki ma koy ki may critiquer mooy ki ko interview kese. Kooku bu fekkoon papam la toogal.
Non, direct, kooku da doon direct.
Xaaral, non non non, defal na.
Non, kuy direct. Non, kooku moom doo ko wax dara.
Parce que mën nga ko xeexal, mais man sama papa dëggal mbër la woon. Mun naa ko waxal. Moom dafa dem di wax ak koo xamante ni mag la, du xale. Nga téye ko plus de une heure de temps ngay wax ak moom. Kooku ci biir wax ji ay faay, ay erreur yu bëri lay def. Parce que tey ñun ñi ñu yaakaar, sopp leen, bëgg leen, ñu doon ay walliw, bis bu ñuy wax seen njaboot dañ leen wër, seen i doom, seen i raq, seen i taalibe, pour ñu bañ a wax lu ëpp. Ndax wax nee nañ làmmiñ bi moom mooy wax, mais bu xasee ba def accident, yaram bi yëpp ay surux. Comprendre nga? Benn mag nga téye ko di ko wax loo une heure de temps, kooku noo def moom mu wax wax yoo xamante ni dafay ëpp. Léegi yow nga téye ko foofu di ko wax la pare, dañoo tëj bunt bi, mu leer ne ku bëgg a dugg sax dañuy arrêté.
Non non, neen damaa dégg rek.
Non, maa ko seetaan, am na ku fëgg mu man, parce que man dofuma, su may wax ci dara damay am ay argument yu leer yoo xam su ma ko waxee, loo ma sikki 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 sikki, bis boo wéetee xoolaat li di nga ne ah, kii expliqué na loo xamante ni dëgg la. Am na ku fëgg bañ na kookan la, après mu expliqué ko, kooku demaat, ñu ko ne tëj seen bunt, mu koy wax loo bu doon papam la, wallahi.
Ëpp naa def.
Non si, dégol man na ko papa.
Waaw, man na ko papa.
Ki ko doon interview kooku coolee fi nekk rek, mais moom ak Boy Niang magante wuñ.
Papa Maguette la, kooku sama xarit la.
Mais sa xarit boobu da nga ko waroon wax right parce que.
Non, ban right? Déglu, non, déglu.
Yow mi tey, attends, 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 yow mi tey interview ma def, interview bii ma def ak yow, su ma ci waxee dara lu drapé, ah, am na ñu ma toogal. Dinañ ne
Man kay am na yu ma ciy dagg sax, doo ci wax. Am na, dina am yu ma ci.
Non, man lu la neex tegal, man waxuma fi dara loo xamante ni tey buñ ma tegaatee du ma ko waxaat. Mais tey nga teg koo xamante ni kilifa la, moom muy wax ak yow, di wax ak yow, am na wax yu mu wax ba tudd ci kaddu yoo xamante ni ñun suñu cosaan, suñu aada, suñu diine mayuñu kaddu yooyu noonu di génn, ñun ñu koy véhiculer di ko wër réseaux sociaux bi. Parce que tey attends, ñun dafa am ay xale yu ndaw yoo xamante ni dañuy déglu. La preuve, mbër boo fi gis moom mu wax benn mot, Lac Rose bi mu ne sigil ma lay seen, Grand Dakar yëpp, ñaari tali yëpp, Fass yëpp dañ ko doon waxantoo sigil ma lay seen, sigil ma lay seen. Siteu bi mu fi nee doo 100 francs, gars yi dañ ko def ay t-shirt, booy yi di ko sol. Kon ñun lépp lu ñuy wax rek dañ ko war a xam. Léegi nag yow magum jëmm toog wax wax yoo xamante ni yow, wallahi azim, bu doon sa waajur bu góor la, yow doo ko teg, nga dem jël ko tas ko. Ba léegi xoole, Pape Sarr nee na nelawul 3 fan, te kooku it du xale.
Ah, mais déggoon nag mooy mag, moo warul woon wax loolu.
Waaw, non, déglu ma, ma expliqué. Waaw, loolu laa lay leeralal. Nekkul lépp lu ron rek miskit la. Man mi mun naa wax loo xamante ni déggoo li ma la bi ma koy wax, dama excité wu, dama tàng, parce que moom dañu daan doomam. Moom bi muy ñëw ci stade bi, victoire la indi, ñëw bàqul ak doomam, def ak moom yëpp. Comprendre nga? Léegi doomam dafa perte lamb joo xamante ni ci ni mu ko perte neexul déggul. Comprendre nga? Déggul tamit bi mu ñibbee ci saa si mu toog ak toog ak toog ak toog ak koo xamante ni Bu tollee ni dëggal dina xam ne moom warul woon def li dëggal.
Bàyyil kooku, waxal say wax te bàyyi ko.
Ñu koy wax dëgg nga naan fii lan kooku ci boppam man moom man incha allahu rabbi kooku du ma interview. Xam naa ko.
Waa d'accord, déglul.
Te du interview sama Samay parents.
Waa d'accord de. Waa léegi da ngay déglu ma wax la pour nga comprendre. Kooku direct la doon def. Bu nit kuy def direct nag, li nga wax moom luñ ci dagg mënatu la nekk. Su nekkoon nag dama ko def ko enregistré comme man ni ma lay enregistré nii, su waxee genre wax yooyu noonu moom dina ko dagg.
Bu commencé mën na ko arrêté papa.
Non.
Parce que papa yow Parce que papa yow moom ci biir wax ji mu ngi naan Père de Gaulle ñun ah def astafurlah defar ñun defar rek ñu indi.
Arrêté mel ko.
Gis nga nit ki bis bu commencé tàq da ngay jóge foofu ci moom. Man mii sama waajur yenn saa yi mu jékki-jékki di tàngal sama kaw, su ma ko bañee tontu wala ma bañ ko def dara damay jug ma dem. Suba su ma ñëwee day mel ni du moom. Comprendre nga?
D'accord naa li nga wax yëpp, waaye déggoo la juum.
Mais jaxase réew.
Déggoo la juum, kooku jaxasewul kenn.
Gis nga yéen Gis nga yéen seen micro yi nii.
Déggoo la juum.
Xaaral ma leeral la leen lii nii. Da ngeen ci war a jaamu yàlla.
Ñu ngi koy def bu baax.
Non, xaaral ñu wax.
Doo fi nekk dama classe, waxal ci sa adversaire yi.
Xaaral su may wax.
Kooku kay boo ko waxee man.
Non, su may wax pour ñëpp la. Parce que yéen ñi coolee fi nekk rek, mais sans làmb yéen du ngeen dara.
Dëgg la.
Xaaral rek ma ñëw.
Ñun sans ñu nit yéen du ngeen dara, parce que seen combat yi ak promoteur yi dañuy daw ba sonn pour ñu.
Lamine, man ñëwuma fii pour ñun ñuy xuloo. Wala may Wala may wax nga fooga ni nga jël wax ji nit ki war na am benn fulla boo xamante ne du ko wax rek man la waxal.
Tey kay dañu xeex sax mu gumba. Non, kooku xam nga mënumaa toog tey fii nga jël ko di ko.
Non, moom mbër dina bëre, waxuma moom quoi, dégguma ko ci làmmiñam, mbër dina bëre, yéen am ku jël micro wax ci mbër bi lu ko neex. Lu ko neex, te moom mbër bi moo ko njëkk a nekk mbër. Mbër bi bëri na lu yàgg moom muy dooree dugg ci affaire yii nii. Comprendre nga? Léegi moom dafay nekk di jéem a wax mbër bi dëgg, naan ko waroo bëree nii, te moom xamul ci làmb dara. Bëri na fi làmb. Kaay ma leeralal la leen, ñun dañu war a sant. Gis nga ku ñu mel ne suñu papa Dégol dafa war a sant. Xam nga nu mu war a sante? Dàqul woon bëri suñu papa Mbaye Gueye, am na doom bu ko tabaxal. Dàqul bëri suñu papa Birahim Ndiaye, moom am na doom bu ko tabaxal. Ngay lim ay lim ñi nga xam te ne li ñu def ci làmb, Mor Fadam lu mu def ci làmb, suñu papa Tubaab Joor lu mu def ci làmb. Léegi nag yow nag nga dem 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 dem, yow lii payoor la ci yow.
Làmb fay na ko.
Làmb fay na la. Lu mu mën a demee rek, yow jàppal ni sama doom jii nii, te victoire moo gën a jafe ci làmb. Ma wax ko nii, mbër yëpp dañ koy wax, fu ne ngay dugg pour am ko, fu ne ngay dugg pour am ko. Su mbër bi di daanu sax doo ko gëmee, nga daan ko ba pare nag jóg. Barki Cheikhul Khadim waroo jibile sax, lu naqaree dégg la nag. Dafa metti ki nga daan dajoo lu mu dajul, coolee fi nekk rek. Man chaque jour dama koy wax, am na mbër yoo xamante ni làmb waruñu ci am benn v bu fekkee dañuy xool coono bi, ndax defuñu ko fi, xamuñu kër yu baax yi, diin yi xamuñu fu mu féete, salle musculation yi duñ fa yàgg, équipe bi duñ fa yàgg. Bu ñu demee daan am na fi, man gis naa ñooñ ba tey. Kon da ngay sant, nekkul nag damay ñàkk rek ma ñànki. Man am na làmb yoom dama ko perte, wallahi azim, suñ ma tàllaloon micro man ma wax, man dootuma bëreeti, ndax da nga naan man lii waru moon, ñii waruñu moon, ñii waruñu moon, ñii war am. Ñoom dañ lay jàppale di la jàppale ba veille bi ñu war a indi oto, ngeen doxi seen yenn réglage yu ndaw, mënatuñu génn, seen jabar teelin foofu. Léegi kooku da nga koy sikk. Jour yi mu ànd ak yow yëpp nag, am na ñoo xamante ne nii may wax ak yow ni ñoom duñu wax ak man, ndax ñoom suñu diggante am na ay gàq-gàq. Mais wallahi azim, fu ma leen gis dama leen jox cër bu ñu moom. Su may wax dama leen di gërëm, parce que avant may agsi fii ci làmb dafa am combat yoo xamante ni ñoom dañ ci dajoon coono, dem nag ba xaw a nekk mag, am soxna, seen soxna ne leen fii du ngeen fi génnati. Te it nañ waxtaan dëgg rek, mu perte ma moo koy gënal mu perte soxna, parce que kooku koy fondel famille. Mais terewul ñun dañuy continuer ak kooku, xam ni léegi am na tamit keneen kuy ñëw tam di la jàppale, suba mën na la bañ a jàppale. Te it du yow da nga may jàppale rek man ma bëgg, jàppale woo ma rek man ma kii ma ñànki. Léegi foofu laay expliquer, moo doon ñun foog ñu gën a delloo si waat xel yi. Maa ngi dégg mobile di wax, moom it maa ngi ñaan ñu pardonné ko bu baax a baax a baax a baax a baax pour mu dellu si waat ci biir làmb, parce que làmb soxla na ko. Mbër la boo xamante ni vraiment jàmbaar la, yàlla na ko yàlla defal sutura. Waaye CNG bi ñu leen di ñaan ngeen wàññil ko peine bi quoi, pour mu mën a ñëw ci làmb. Da ngay gis mbër yoo xamante ni tey lu naqaree dégg la nag, dañuy préparer seen combat ba desul lu dul ñu ñëw bëri si ko, am koo xamante ni moom moo lijjanti seen i gurtu yu bëri, kooku ñëwul ci stade bi, nga koy woo téléphone doo ko jot, papaam tere na ko wala yaayam wala daram, mais kooku da nga koy sikk. Léegi bis boo daanoo nag nan waaw moom moo xamee woon lii, moom moo xamee woon lii, lan moo ko téye? Da loolu da nga ko war a xalaataat, delloo siwaat sa xel, delloo siwaat sa xel. Mobile dégg naa ko moom muy expliquer di wax ni ñun mbër yi su fekkee wax ju ñaaw Rek lañ ñuy nawee, moom kenn du ko naw, du moom rek, ñun ñëpp. Wax ju ñaaw ñun xamuñu ko. Man tey nga def ma lu ma metti, ñu songoo dóorante, moo ma gënal ma wax loolu ñaaw. Man bi ma juddoo ba tey, bi ma xàmmee ba tey, wallahi azim, xeexal naa ku ne, mais musuma wax nit lu ñaaw. Te incha allahu rabbi maa ngi ñaan Yàlla mu suturaal ma ci barki maam Cheikh Ibra Fall ba du ma ko wax nit. Man dama ragal wax bu ñaaw. Su ma la ko naree wax, ñu songoo dóorante ay coup, après mu jeex. Suba dinañ àndaat, parce que nit ki xeex naa ak nit ba tàyyi, suba ngeen àndaat mu rafet. Mais soo ko waxee lu ñaaw, bu ngeen àndaat sax nit ñi dañ naan waa ñaar ñi ñoom ñoo àndaat. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam doon na wax ne saa yu ngeen di xuloo na ngeen desal ndax jubóo ba. Ñun loolu dañ ko war a bàyyi xel. Ñun booy yi nag, man waxuma fekk benn mbër bu mag na ñoom moom xam-xam, ñoom moom expérience, ñoo ma gën a xam àdduna, mais man ak samay morom nañ gënoo correct bu ñuy ñëw ci làmb. Ñun ñu civilisé, bëgg suñu bopp. Émission yi doon def làmb yi nga xamante ni ku dàq sañse ñu defal l'émission, léegi defatuñ ko sax. Booy yi bu ñu ñëw làmb kenn xamul lu ñu nirool. Ah, yenn saa yi da ngay nekk amateur. Man làmb yi ma ñëw nii fan yii yëpp amateur la. Yenn saa yi ñu naan la wàccal bàqu.
Keroog kaw laa la di fekk.
Ñu naan la wàccal bàqu, man la non, man tey ñëw ma pour mbër, dama ñëw amateur la, damay seetaan Tapha Tine Boy Niang.
Dagg bi wala da ngaa daggoo bi, da nga dagg nga bi?
Non, xam nga làmb, non, dagg naa bii dagg mu bii, man maa ngi ci biir stade bi parce que tey.
Non, parfois ngeen ñëw ñu ni mbër ngeen rek ñu bàyyi leen te foofu yéen ci bee yi gën a seer.
Mais loolu c'est normal, loolu c'est normal. Mbër dañ ko war a respecter, respecter, respecter.
Mais respecté leen nag tere taxul nga war a dugg toogi toogi foofu.
Nga dama déggoon Gris Bordeaux di ko expliquer, mais am na sama grand bu nekk foofu en Chine. Gis nga ñooñu ñi nga xamante ne ñoom ñooy mbëri, bu ñuy jéggi tali sax oto yëpp ay taxaw. Bu ñu duggee ci supermarché di jënd Chine, ñoom ñëpp ay taxaw ba kooku jënd ba pare. Nit ki su fekkee dafa nekk ci benn réew tey, bëri nañ ñi nga xamante ne tey mbër yi ci réew mi fii ñu nekk ñoo leen ëpp kàddu. Balla Gaye mii tey bu soxla woon tey Géejawaay, waxuma la Géejawaay rek de, Grand Dakar bi ma dëkk dina am ñu fay jóge dem mu wax ak ñoom. Gris Bordeaux moom suy bëri sax wala tali bii nii bay Stade Demba Diop, oto du fa jaar, ay tànk nit, ay nit rek a fay jaar. Mais kooku léegi waxam dafa war di gën a rafet. Modou Lo noonu parcelle boo Boy Niang mi keroog maa ngi expliqué samay gars ñoom Baye Mor, ma leen di nuyu baax, ñoom Acham, ma naan leen ak Mabdou, ma naan leen gis nga Boy Niang papam lu mu koy wax rek da ko war a xoolaat bu baax a baax a baax a baax, ndax lu mu tuuti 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 tuuti, Boy Niang am na 15 millions personnes yoo xam dañ ko xam. Man mii su ma waxoon dara ci moom, presse bi da koy def ci kanam wala yu la koy def pour ñëpp seetaan ko. Kon propre papam lu muy wax ci moom rek na war a gën a rafet. Du nag lu ma koy jox ay idée, ay xalaat, moom mooy sama papa aussi, ndax ku jur Boy Niang mën na ma jur. Ba pare nga nekk koo xamante ni Boy Niang da ko war a gën a sant moom it gërëm ko. Boy Niang lu mu sant papaam doyul, comme ñun ni ñuy santee suñu papa, parce que yaay ju baax la ñu utal. Bu ñu utaloon beneen façon yaay duñ fi nekk di bëre. Tey ku gërëm sa yaay rek sante ko sa papa. Man Grand Dakar bi may sukk bi may dox, wallahi azim, ku ma fay waxal daf ma naan kaay, ku lay xas yow lay xas, mais du xas sa yaay. Sa yaay macha allah góorgóorlu. Sama papa yu bëri nag yoo xamante ni ku ma ci woo di ma conseiller, xam lu mu may wax ci làmb ji nga yëngatu nii de, man sax du ma dugg ci affaire làmb, mais di nga ci am lu baax ndax sa yaay dafa baax. Mais loolu sama papa laa koy sante, moom moo dem tànn ko. Ëllëg may ñaan Yàlla ma nit defal ko sama doom, tànn jigéen bu baax pour sama doom, bis bu màggee mën a siggi. Man foofu rek laay waxee.
Am nga jabar? Am nga wala am nga?
Comme yow.
Ma ne am nga wala?
Am nga yow.
Man déedéet.
Man oui, ma comprendre nga léegi daal, loolu laa amoon lu may expliquer léegi yow.
Am nga jabar wala am nga jabar?
Dafa leen loo may laaj.
Am nga jabar wala am nga jabar, général?
Oui, loo may laaj bu yàq émission.
Non, yàqu ma émission bi damay.
Xam nga yow, déglu ma, yow gars yi nu mbëri nga.
Waaw.
Te mbëri tamit say gars yi lañ.
Waaw, ma suturaal leen.
Suturaal leen.
Waaw, kon suturaal naa la, amul benn.
Waaw, noonu la demee.
Amul benn problème. Mag ñi kan nga bëgg mu may la chance?
Mag ñi dañoo bëri. Alioune Seye mën na ma may sens. Man ma bëri ak moom. Mu doon lu may yóbbu ci kanam. Jàngal ma tamit. Parce que nga taxaw ak moom ci biir géew rek, loolu ab jàng la. Ku ci mel ni Zos mën na ñëw may ma sens, man ma bëri ak moom. Ku ci mel ni Ama Neex.
I.
Si Ama Neex war na mën a ñëw may ma sens.
Gis na.
Si loolu laa bëgg. Man bëgguma lu oyof, man mosuma fi bëri mbër bu oyof, parce que man li ma lay bëgg a def damaa bëgg su ma koy def rek coono di ci am tuuti.
Da lay paqueté.
Voilà, su ko defee nga xam te ni léegi li ma liggéey nii gars yi mën a xam ni Zene changé na affaire bi, stratégie bi.
Waaw. Kontaan naa ci yow bu baax.
Maa la gën a kontaan. Leneen li nag mooy man maa ngi gërëm képp koo xamante ni mbër nga, ma lay ñaanal nag nga jariñu ci làmb, nga am ci teraanga, ngay daan nga am ko, ngay daanu nga am ko.
Mbër boo fi gis rek, Yàlla booy defee tam bëri, parce que gars yi ci victoire la ñuy xool pour sa cachet di yokk, pour nga mën a am moonin. Wallahi azim, barki Sëriñ Fallu sama yaakaar, lii mbër yëpp laa koy ñaanal. Bëgg naa mbër bu ci nekk nga téye dara loo xamante ni fu ñu waxee nga ne lii la làmb ma ko may. Ku ci déposé sax pour tukki, Yàlla na la Yàlla may. Mais bis boo demee nga xam ne lii la ko may ngi fii.
Baax na, danañ la vaar mbaa doo dem toog.
Ngay dem di ñëw. Man non, man moom, man dama am ñi nga xamante ni tey tiituma dara ci ñoom. Maa ngi nekk ak ñoom, di am jàmm ak ñoom, ñoom ñi am jàmm ak man. Te waaye lu waay am jàmm, jàmm ko gën. Comme ça nag ñu ngi am fépp jàmm, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ma ko yéene mbër yëpp, ñoom it Yàlla nañ am jàmm, seen waajur yi Yàlla di leen may xolub muñ, di leen dimbali, ndax lu ne dinañ ko yàq sa doom. Man loolu laa expliqué léegi nag, di sant ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Grand Dakar, di sant waa Fass, di sant ñëpp. Vraiment ñëpp ak may assister, ñëpp ak may jàppale, bàyyiwuñ ma benn yoon. Salle bi nga xam ne fa lay entraîné moom mooy saalu Lamine, moom it gentleman la, Baobab la salle bi nekk, mu nekk jantal grand, ma nekk fa ak samay xarit yu bëree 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 bëree. Di gërëm waa groupe King.
King lan? King Fat?
King G, non.
King Z.
Team G, waa groupe Team G, ma leen di bëggee waa bu baax a baax a baax. Di wax capitaine bi ki nga xam ne moom mooy Bamba Xaadim, ma koy bëggee baax, di bëggee Baye Mor, ñoom Mayte, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee, di leen sant bu baax a baax. Di sant waa Parcelle, parce que foofu dama fa am koo xamante ni mooy sama waay, boole ma ak ay nit ñu baax, muy Papa Sow, ma koy bëggee bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak salaam ak sutura. Di gërëm Père Ba, di gërëm Abbas Ndoye, di gërëm Mansour Diop, di gërëm Ousmane Diop, As Thiam, ñoom ñëpp su may bëre dañ ciy jàpp. Di gërëm sama maman Sora, di ko mention spéciale, moom lépp. Baye Mor di ko wax ne nag gis naa lépp, fan yi mu ngi def affaire yu bees tàq yoo xam dafa baax ci man. Di gërëm sama grand Fomba, di ko gërëm mille fois, di ko gërëm gërëm bu amul app. Fu ma dem mu ngi sama wet, mu ngi may jàppale, mu ngi may ñaanal, mu ngi dugg ci loo xamante ni tey bu doon ñeneen la duñ ko dugg ci sama côté, parce que tey entraînement rek lañ seeq, mais mu ngi dugg ak man feneen, di ci jàpp bu baax a baax. Maa ngi koy gërëm, di ko ñaanal sutura, di ko ñaanal lépp loo xam ne métti la wala naqar, suñu borom yemaleel ko ko fii, lépp luy bànneex xewal mu yóbbul ko ko ci kanam ci barke Cheikhul Khadim. Di gërëm famille seeneen ñëpp, di ko jaaral ci Mbaye ak Seen. Di la wax ne yow sa soxna kan la?
Amaguma.
Amagoo soxna? Waaw, Mariama mi dëkk fii moom sa lan la?
Bi nekk Grand Dakar.
Non, bi dëkk fii zone B, bu changé tur bi.
Mariama kooku kii na sama jabar la woon.